Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon xibaaru ay bis ñeel bitim réew dañ koy doole foofu ca réewum Soudan nag. Mu mel ni Ixwaan jamono ji ña ngay amal ay kidnapping, di jàpp ñi nga xam ne ñooy njabootuk Soudan googu, di leen jëme foo xam ne ba léegi xamaguñ fan la. Waaye nag ñoo ngi wéyali loolu. Ci noonu rek ci la ñi nga xam ne ñoo yor kaaraange réew moo jamono ji di toppanteeg ñooñu ngir mën leen a tere def loolu. Ci noonu sax ki nga xam ne mooy Lidia nag jamono ji jël na en charge responsabilité boobu ngir ñi nga xam ne ñoom lañu jot a yóbbu, kidnappé leen, li nga xam ne mooy seen kaaraange, moom mooy jël responsabilité boobu. Ci noonu sax ci la wax rek ni nañ leen bàyyi ci nu mu gën a gaawee, ci lu dul ñuy teg ay charte. Ci noonu sax ci la wax ni kidnappé yi nga xam ne ak cong yi nga xam ne ñu ngi koy songu village yi, di jàpp ñi nga xam ne ñoo fa ne, ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw loolu rek mooy waa Ixwaan, di benn mbooloom terroriste yu féete foofu. Ci noonu rek ci la wax ni loolu nga xam ne ñoo ngi koy amal sax, ñi nga xam ne mooy ñoo yor wàllu politique ba ak organisation ba, ba léegi daal day mel ni waa Ixwaan ñoo yor li nga xam ne mooy buum ya, ndax gis nañ ni mbir yi am yëpp, ñi nga xam ni ñoo nekk ci biir ñooñu ne di waa mbooloom waa Ixwaan, di terroriste ya féete ca réew ma. Ci noonu sax ci la ki nga xam ne mooy Xaasim Xuseyn wax na rek bii di këru tasukaay xibaar di Sky News Arabi, daal ni daal mbir yi ba léegi moo ngi taggatémbe, ndax ba léegi ñi nga xam ne ñooy terroriste yi jamono ji ñoo ngi wéyale rek di topp ñi nga xam ne ñooy ndaw yi réew ma, moo xam ay góor ak i jigéen, ci ay gox yu fasantikoo ngir teg leen loxo. Ci noonu rek ci la ci kenn ci kilifa yi réew ma di Tayyip Ousmane Youssouf daal di wax li nga xam ne moom la njiital armée ba wax, muy Abdul Fattah al Burhan, ni daal ñi nga xam ne ñooy Ixwaan yoruñ li nga xam ne mooy ndigal yi jógee ci wàllu armée ba. Waaye day mel ni loolu daal wax na ko, waaye daal gisuñ loolu, ndax ba léegi ñoom ñi ngi continuer di def ay jëf yu ñaaw, waaye ba léegi day mel ni kenn mënu leen a teg loxo. Te ñi nga xam ne ñoo waa Ixwaan, suñ jëlee 95 ci téeméer boo jël, ñoom ñoo yor dogal ya. Bu dee ci réewum États-Unis nag, benn soldat ca sox yi nga xam ne ñoo ngi ko doon jëmale rek waa Daesh féete ca Syrie, bind na ab lettre rek def ko ci li nga xam ne mooy missile boobu nga xam ne ñu ngi ko waroon a sànni mu jëm foofu ca Daesh féete ca Syrie. Mu bind ci turu ñetti Américains yi nga xam ne dañ leen a faat te mu amee rek ci loxoy Daesh, ci ay cong yoo xam ne amaloon nañ ko foofu ca Syrie. Ci noonu rek jëwriñ ji yor wàllu kaaraange yi réewum États-Unis wax na ni rek jamono ji nag taxawal nañ ay armée boo xam ni dañuy jàkkaarloog ñooñu nga xam ne ñooy Daesh féete foofu ca Syrie ngir fayu seen doom yooyu nga xam ni faat nañ leen foofu ca réew ma. Ci noonu rek ci la wax ci benn post bu mu defoon ci X, daani force armée États-Unis ba jamono ji nag ñoo ngi amal ab liggéey ca Syrie ngir rek teg loxo wala ñu faagaagal ñi nga xam ni ñoo faat ay doomi réew, waaye sax daal di mabbalaale béréb yi nga xam ni foofu lay denc seeni arme ngir rek daal di fayu nag direct boo xam ni dañuy songu ñooñu nga xam ne ñooy waa Daesh féete foofu ca Syrie, ngir rek seen njaboot, seen doom yi nga xam ne rayoon nañ leen foofu ca Syrie ci 13 décembre bi ñu génn. Ci noonu sax ci la ci teg daan leen topp nañ ñi nga xam ne ñooy noonu te rey nañ ci ñu bari ci ñoom, te danañ yeggale li nga xam ne mooy liggéey bi foofu ca Syrie. Ci noonu sax mu mel ni ñett ñi nga xam ne ñoom lañ faat, kenn ki benn traducteur la woon, ñaar ñi doon ay soldat ci réewum États, te ñooñu ñëpp di ay Américain. Mu mel ni sax ki nga xam ne moo faat ñooñu lee xam nañ kan la, te ci noonu sax ñu ngi koy topp ngir mën koo teg loxo faagaagal. Ci noonu sax ci la njiital réewum États-Unis di Donald Trump wax rek ci ab post bu mu defoon ni danañ amal ay cong yu am solo, yu am doole lool, jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooy Daesh féete foofu ca Suria ngir mën leen a faagaagal. Ci noonu sax ci la armée américain bi daal di wax ni am na ay avion de guerre yoo xam ni ak ay hélicoptère yoo xam ni réewum États-Unis yabal na ko foofu rek ngir mën a congu, ba jot nañoo songu lu toll ci 70 bërëb foofu ca Syrie. Ci noonu rek ci la njiite ya da di wax ni rek danañ amal li nga xam ne mooy cong yooyu, danañ ko wéyale rek ngir faagaagal terroriste yooyu nga xam ne dañoo bëgg a néewal doole ñi nga xam ne ñooy Américains yi.
Bu dee ca Gaza nag, ginnaaw bi nga xam ne dakkal nañ loolu mooy soqate ba diggante mag Israël, ba léegi rek mu mel ni xiif ga wàññeeku na, waaye ba léegi moo ngay wéy ni di am ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllu loolu ci àddina bi yëpp rek. Bañ defee ay études, gis nañ ni daal ba léegi fi mu ne nii day mel ni ginnaaw 4 weer yi nga xam ne jàll na, gis nañ ni lu toll ci 5014 ci ay nit ba léegi ñoo ngi xiif foofu ca Gaza. Ci loolu rek suñ ko xoolee mooy suñ xaajee askan wa ñeenti xaaj, benn xaaj bi ba léegi ñoo ngi xiif, te loolu rek muy mel ni mbir la moo xam ni mbir mu doy waar la. Ci noonu sax ci lañ wax rek ni études yi nga xam ne def nañ ko ci loolu sax, gis nañ ni day mel ni ci kanam tuuti li nga xam ne mooy waa Gaza dinañ am benn crise boo xam ne ci wàllu xiif lay jëm ba ci weeru avril 2026. Loolu daal danañ gis ni catastrophe la boo xam ni nit ñi di féete foofu ca Gaza dinañ ko dund ci fan yi di ñëw. Ci noonu sax ci lañ gisee ni rek day mel ni buntu yi nga xam ni fa lañ mën a jaaree ngir mën a dimbali ñooñ di waa Gaza, ba léegi day mel ni Israël moo fa teg loxo. Ci noonu sax ci la waa Israël wax ni rek ni jamono bi nga xamee ni dakkal nañ xeex ba, ba léegi lu toll ci 600 ba 800 yi camion yoo xam ne rek ay ndimbal yóbbu ca foofu ca Gaza, te li ëpp ci loolu ndimbal yooyu di doon ak dund. Ci noonu sax ci la waa Hamas daal di wax ni daal chiffre yooyu nga xam ne waa Israël joxe nañ ko jamono ji tey na seen xel, ndax jàpp ni loolu mën naa ne, ndax su demee woon noonu kon jamono ji xiif ga dana fa wàññeeku lool. Ñoonu sax ñi nga xam ne ñoo yor wàllu ndimbali daal wax nañ ni ndimbali dafa war a yëg si nu mu gën a gaawee ak nu mu gën a bare ngir waa Gaza mën cee gis seen bopp ba génn ci tolof tolof yooyu nga xam ne ci lañ ñu nekk. Ci noonu sax ci la tuumalee réewum Israël ni daal day tere yenn ndimbal yi jàll foofu, te loolu sax day mel ni Israël da ko dàq. Noonu sax ci la kilifa yi yor wàllu ndimbal yi daal di wax ni xiif googu nga xam ne waa Gaza xiif nañ ko jamono ji daal mënuñ ko tuddee nu dul crise boo xam ni am na jamono ji, ndax fii ak li ëpp ci population bi ñoo ngi xiif, loolu daal mënuñoo wax ni jàmm la. Jërë ngeen jëf mbokk yi, lii moo fi jotoon na ruus ci xibaaru ay bis ñeel bitim réew. Jërë ngeen.